Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu dem ci bindub fukkeel bi, xadiisu fukkeel bi. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba wa inna Allaha amara almuminina bima amara bihi almursalin fa qaal yaa ayyuha rusulu kulu min altayibaati wa amalu saaliha wa qaala taala yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum. Thumma zakara rajula yutilu safar ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samaa'i ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu xaraamun wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa gudiya bil xaraami fa anna yustajaabu lahu. Xadis bi Abu Hurayra nettali nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla day ku baax la, ku bëgg mu nangul la sa jëfit na nga feex ba jëf ja nga koy nangul nekk jëf ju baax. Mooy inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. Yàlla jëf ji mi nangu mooy lu baax, lu dagan, lu teey, mooy lu baax rek. Jëf ju nit bëgg mu nangul la kon na nga xamante ne lu baax lay doon, waaye lu bon moom baaxut, kenn bëggu ko, lu bon lu mën a doon rek. Mu ne Yàlla lim digal jullit yi rek moom mooy lim digal yonente yi benn la. Yàlla wax na yonente yi neen yaa ayyuha rusul kulu mina tayyibaati wa amalu saalihan, yéen yonente yi de leen lekk lu leew lu baax ngir cay jëf lu baax. Bi muy wax ak nit ñi loolu leen wax, yaa ayyuhal laziina aamanu kulu min tayyibaati maa razaqnaakum, de leen lekk lu baax ci li mu leen wërsëgale. Kon da nga ci xamee ne lekk lu bon wala iyaasu billahi taala sabab la ci def lu bon. Nit ki daa war a fexe ba biiram bi lu baax rek moom la ci dugal, li muy jariñoo alal ju mën a doon lu lew lay doon, lu baax lay doon. Mu joxe benn misaal, daane andi na misaal genn góor goo xamante ni dafa yutiilu safar, day guddi guddi, dafa guddi loo, maanaam day tukki rek, day wër rek. Ash'atha aghbara mooy màndargay tukki yépp nekk na ci moom. Ash'atha mooy dem na ba kawar gi jaxasoo lool ngir ñàkkum ko ñàkk a peñe. Axbara mooy dem na ba pënd bi jàpp ko lool ba poussière lool kanam geeg kawar geeg lépp ngir sonn. Kooku lu muy def mooy góor googu nga xam ne daa tukkee tukki ba sonn, yëkkati loxo yi, yow Yàlla, yow Yàlla. Ba pare kooku day lu araam dong lay lekk, moom lay naan, lu araam dong luñ sàcc wala yu mel noonu moom lay sol, lu araam dong lay dundee it. Nee na kooku day kenn nan la ñu nangoo li muy ñaan. Mooy da nga gis nit ku ñàng ñàng lool, lu man ci toroxlu def ko. Mu joxe ci misaal nit ku nekk ci tukki ba kawar bopp yi jaxasoo, kanam gi fënd, muy yëkkati loxo rek, yow Yàlla, yow Yàlla, yaa rabbi, yaa rabbi. Ca kooka kat la muy lekk dafa baaxut, la muy naan baaxut, lam sol baaxut, la muy dundale keneen it ak la muy dundee ñooyam rek dara baaxut ci. Kooku mu ne fa annaa yustajaabu lahu, kooku nan nañu nangoo ak ñaanam. Kon nag bokk na ci li ñu xam mooy màndargay nangu ñaan, bokk na ci ngay lekk lu dagan lu baax. Waaye lekk lu bon ku ko defit xamal ne Yàlla moom jëf jami nangu mooy jëf ju baax rek. Yàlla lu baax dong mooy li nga xam ne ku bëgg Yàlla nangu la dara kon del def lu baax. Nee nañ Saad ibn Abi Waqaas mos naa wax yonent bi ne ko ñaanal ma ma nekk kuy nangu ñaan. Nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fexeel bay lekk lu baax rek, boo dee lekk lu baax de sag ñaan dana nangu. Waaye koo xamante ni li ngay def lépp lu lënt la, sàcc ci ngay dund wala tappale ak yu mel noonu, ak alal yu lënt yi lool ci ngay lekk, ci ngay naan, ba ci lal bi ngay tëdd sax noonu ngay noonu la mel. Ku mel noonu day ala kulli xaal na xam ne def na loo xamante ni màndarga la ci ne bu ñaanee Yàlla mën na ko bañ a nangu. Kon bokk na ci màndarga yi nangu ñaan daal, boo wut booleeg li ci borom xam-xam yi wax mooy nga fexe bay lekk lu baax, lu lew, lu dagan, lu ca sell, di ko naan. Ba tey loolu ku koy def Yàlla mën naa dogal loo ñaan Yàlla nangu ko. Wa billahi taala tawfiq.